Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu commencé question réponse yi. Kii mu ne dafa dégg nga ne ramli du njabar. Mu ne ramli bu nekkul njabar kon lan la?
Waaw, alhamdulilah. Ci question réponse yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, ñu ngi julli ci Yonent bi, nuyu mboolem ku fi toog ci école bi fii, nuyu waale ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan, di nuyu waale part berel nuyu ci ñi nekk ci groupe ëttu Ramli, groupe WhatsApp bi, di nuyu góor, di nuyu jigéen, di leen wax ne seen xarit, seen àndandoo moo toog nii ak yéen, bëgg a seq ak yéen question réponse. Ngeen déglu, incha Allah bu ñu kiyee mën na am ñu génn ñu wax ci lu nga xamante ne dina njëriñee, waaye tamit nu ñu mën a génne lu mën a njëriñ, loolu lañ mën a génne lu mën a lore, ak bu ci mënta doo pare wu ñu lor kenn, njëriñ lañ bëgg a génne. Di wax ne na ngeen gën a partager, gën a aimer. Képp ku nga ne liggéey bi neex na la rek nag, ñi bëgg nañ ngay gën a partager suñu vidéo, groupe WhatsApp bi, Facebook, Twitter, foo ko mën a dugal rek nga jël lien bi transféré ñu ko foofu ay statut WhatsApp, ndax abonné yi gën a yokku, ndax vues yi gën a yokku, ndax liggéey bi gën a tasaaro, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waxaatal question bi, Serigne Ndiaye.
Waaw, kii mu ne dafay laaj, mu ne daf la dégg nga ne ramli du njabar. Mu ne ramli bu nekkul njabar kon lan la?
Waaw, ramli du njabar. Li tax ramli du njabar, tontu boobu sawar naa ci tontu. Mboolem kuy def ramli te xam ko, kenn warulaa gën a sell wala kenn gënu laa sell, ndax bépp mbir bu nga xamante ne dafa lay fàttali sa borom, di la tere njaaloo, di la tere fen, di la tere loo lekk lu lewut, boobu bu ñu ko boolee njabar, man dina ma jaaxal. Bu dee njabarkat la, njabarkat man li ma xam ci njabar, bu dee loolu mooy njabar, njabarkat daanu set safar. Da ngay xool féticheurs yi nga xam ne dañuy sangu farata, bu dee am na ci man xaw ma ko. Te ramli boo takk sobe waroo ko laal, waroo ko laal, waroo ko jege fee setoo. Kon loolu lu sell mel noonu nga xamante bëggul daray tilim, soo ko booleeg lu tilim, xëy na yow leneen moo ne ci sa xol rek, waaye bëgg du programme boobu, incha Allah.
Waaw, beneen question bi, kii mu ne dafay laaj, mu ne dangaa wax ne ramli jinne jàngalu la ko. Mu ne la bu dee jinne jàngalu la ko, ndax ki la jàngal ramli moom dafa amoon ay jinne?
Waaw, man ki ma jàng ramli musuma dégg fu ma nettali ne am na jinne, musuma dégg tamit fu ma nettali ne am na xaritu jinne, wala am na xaritam bu am jinne, wala moom kii ko jàngal am na jinne. Li ma xam ci moom, moom boroom xam-xam la. Te li ma waxoon démb loolu lay wax tey, man ramli jinne jàngaluma ko, nit a ma jàng, nit ak noppam ak i tànkam. Muy lekk ceeb, may lekk ceeb, ñuy dugg waruwaay di ànd di dem fu ne, muy am bëgg-bëgg ma koy gis, muy xool. Dégg nga, musuma ne gis na jinne, musuma ne am na jinne, musuma ne am na xaritam bu am jinne, musuma ne ku ko ma am ñi ko jàngal am na ku ci mos a am jinne, musuma ko wax. Kon man li may jàpp su booba amul jinne. Ndax xam-xam la bu nga moo Yàllaa ko xamal, mu xamal ma ko. Waaw.
Beneen question bi mu ne dafay laaj, bu fekkente ne da ngay jëflanteeg nit ci mbir, ngeen séq dara daal, nga bëgg a xam ndax kooku nit koo xam ne bëgg na la wala bëggu la, est-ce que loolu ramli mën na la koo wax?
Waaw, ngay jëflante nit mbiru xaalis wala mbiru liggéey wala mbiru dëkkandoo sax wala mbiru commerce, mais ki ngay seqal yow bëgg nga xam kii ku la bëgg la wala ku la bañ la. Loolu su boobaa boo tombee sa ramli da ngay waaxu dem maison 5, mën na la wax melokaani nit ki nga seqal mbir mi, nit ku baax la wala nit du nit ku baax. Bu dee ki nga xam ne mooy laajte question ci groupe ëtt ramli la bokk, moom bu ma jëlee ci pet dinaa ko expliquer yeneen i buntu yu mu war a jaar, mais su boobaa day tomb tombam ba pare seet lëmm envoyé ma ko WhatsApp, man ak moom moo ñu waxtaan ci, ma woon ko fan fan la war a jël. Loolu mënta ne waxtaan nii, explication nii ci comme ça la, waaw.
Waaw, beneen question bi, kii mu ne day laaj ndax yow bëgg nga dara, ndax li tax mu laaj loolu, nee na daf la proposé ay millions pour nga bàyyi njàngale mi ramli mi ngay def, nga bañ. Moo tax muy laaj est-ce que yow ku nit ku bëgg nga dara, ku bëgg dara nga.
Alhamdulilah, kooku itam lim ma laaj sawar naa ci tontu trop. Moom question boobu noonu daanaka question yëpp bokk na ci question yi ma gën a neex.
Wala yeneen yi ñëw sax am na ci yu ma neex sax, waaye bii neex na ma. Comme xamaguma yëpp. Kii li ma laaj noonu ndax bëgg naa dara, ankay ku bëggutoon, ku bëggul dara du def dara, ku bëgg dara mooy def dara. Waaye moom daf ma wax ne ma bàyyi jàngale ramli, mu ne dina ma may kër, ma tànn fu ma soxla ci Saalum, Kaolack fii, wala Dakar, wala Thiès, wala Mbuur. Ñetti naa tànn quartier gi ma neex, mu utul ma fa kër gu cher bu ñu tabax ba mu pare may ma ko, ma bàyyi jàng ramli, jox ma 300 millions. Moom loolu la ma mujj wax, man xam naa ko ba bu ma envoyé message ci WhatsApp bi xamee naa numéro, loolu la ma waxoon. Te balaa moom sa keneen woo na ma dig ma ay kër, dig ma ay millions yu bëri. Waaye moom bu ma ooyee, moom daf ma ne bu ma ko jàngale naa ko arrêté, bañ ko jàngal kenn. Moom mu jox ma loolu, ma noppi toog. Magam mu ne li ma mën a tudd, li ma bëgg ci xaalis naa ko ko tuddal, moo am na ko. Mu jox ma ko, jox ma ay waruwaay ak dëkkuwaay ak lu ma mën a tudd ci xaalis. Ma jàngal moom kese ramli, bañ ko jàngale te kenn ci suuf. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, xam naa leen. Li ma leen tontu nag, ñëw li ma tontu mag ji loolu laa tontu rakk ji. Dama leen wax ne leen xam-xam gi ma xamal ko benn nit ku dëggu mu mokkal ko moo ma gënal nga ma jox sa xalal jooju yëpp ma deewaale ak sama xam-xam. Ndax yow boo ko amee xamee da nga dimbale jaam Yàlla wala doo dimbale jaam Yàlla yi, da nga ci jox jaam Yàlla wala doo ci jox jaam Yàlla yi. Xaw ma ci dara. Waaye bu dem man la moom dinaa ko joxe. Te su ma la ne waaw, encaissé sa xaalis, encaissé kër, encaissé sa oto bi nga may jox, su ma la ne waaw dootuma ko jàngale, man mënuma ko ñàkk jàngale, parce que nit bés bu ñëwee laaj ma ci lu mu xamut, ma leeral ko ko, ab jàngale la rek. Su boo lekk naa xaalis su boobaa ba nga xamante ne dootuma leew, parce que li ma wax ne teggi naa sart ba. Kon mu desee xaalisam, ma deseeg li ma Yàlla jox, lu ci waaye am nga jël, moo ma gënal. Waaye moom ci boppam sax waxoon naa ko ne ko wax ji, wax yi bu ma koy waxaat, bu ma koy wax lu bëri daf may merloo. Waaw, comme moom dafa siis te soxor, man siisuma soxor ma, noonu la.
Waaw, beneen question bi, kii mu ne dafay laaj, mu ne ndax ramli bii nga nekk di liggéey, yow yaakaar nga ci dugg àjjana ëllëg?
Waaw, kii def, kii xam ramli dëgg di ko def, bu duggul àjjana yaakaar ma kenn du dugg. Loolu moom xam naa ko. Kii def ramli te xam ko, su duggul àjjana, ku ñu mënta yaakaar jaam Yàlla ne sell na, kon bu ñëwee moom ci buntu ba lay yem. Ndax ma jox ci benn firnde bu nga xamante ne am ku nga xam ne def nañ ci darsu fii, vidéo mu ngi ci YouTube bi. Am ku fi ñëwoon ne ma sama tante mu rey sama yaay, seeni famille jaxasu lool, kër sëriñam ku ne wax na ci, ku ne wax na ci, xalifa bu toog wax ci. Te ki may wax ñoom ñi ngi ñoo maanaam ñoom ñoo bokk benn quartier gi ñu dëkk fii. Ku ne wax ci pour ñuy juboo, dañuy maslaare, mënuñu juboo, waxtu bu ne ñi tëkkonte, jëlante jaasi, dem police, tëjante kaso, ne seen yaay, seen tanta ko rey. Léegi ñoom it li ñu sukkandiku ne seen tanta ko rey, nee na jour boobu seen tanta moo ayoon togg, gorom waroon na togg añ, goro gi, tant gi yebal goro gi ci benn xew, kooku dem ci xew ba, ba mu demee ci xew ba, tant bi dugg ci waañ bi togg, seen yaay bu mu ci lekkee mu jëkk-jëkk wucc, bu mu wucc ay deret génn. Mu ne feebar boobu ñu gàddu ko yóbbu hôpital, balaa ñu koy defal ay analyses yi war ci la dee. Mu ne kon moom moo def dara ci lekk bi mu lekk mu dee. Ma ne ko ndax yéen yëpp dee ngi? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko, mu ne ma xëy na moom rek la soxla moo tax mu rey ko. Ma ne balaa ma ci wax dara dañu tomb ci suma saal bi, dañoo tomb tomb bu leer teg. Ma ne ko sëriñ bi, yow sa yaay dafa def soog ci oto, wax ko bés bi, wax ko waxtu bu mu ameen soog ak yeex bi ñu koy yeexee yóbbu hôpital, heure bi ñu koy yóbbu hôpital, wax naa ko heure bi. Mu ne effectivement noonu la dem. Ma ne ko tey booba mu ngi dem dëkk sangam, yoon bu jëm dëkk sangam la jëloon te weddi ko. Mu ne loo dëgg la. Ma ne ko waaye ginnaaw loo toog na lu toll 10 at wala lu ko ëpp, dara dalu ko, waaye daan na feebar, ngeen dem di ko faji di ñëw, di ko faji di ñëw, ba mujjanteel bi fajutut. Ma ne ko yow ginnaaw loolu laajoon nañ leen pour ngeen def écho, rajo dënn gi, ndax def ngeen ko? Mu ne ma déedéet, parce que dañu amutoon moyen.
Yàgg nañ ci hôpital, docteur ñooñu mujj bàyyi seen ñu dem parce que amuñ luñ koy faje. Man ko loolu la ma, mën na ko waaw. Man ko ma xamal la soog boobu moo rey sa yaay. Waa ji dafa mujj yéemu ci Yàlla, daw dem baalu ji ak tantam. Oo ay doom baayam, ool ñi mu bokkal ndey, taaj leen, wax leen dëgg, waxtaan ak ñoom, wax leen dëgg ji, ba juboo am seen kër. Waa ki génne fitna googu seen kër, ñi tëkkonte di rey, di tëjante kaso, kooku noonu nga wax ko wax ju leer nii ba mu tax si ba ñoom ñu juboo. Bu njëkk kenn ku ne sa cinu bopp nga yoroon, sa dépense bopp nga yoroon ci kër gi, dem nañ ba juboo, boolewaat dépense bi. Kooku ndax def na lu baax wala defu lu baax? Bu dee lu baax muy yóbbu nit àjjana, def ka ramli bokk. Ñun na suñu ramli bokkut ak ramli naa fexe yooyu gars yi di yor. Sa doomi nijaay gi dafa laa bañ, sa wujju yaay gi dafa lay liggéey, sa mag bi dafa laa bañ, sa rakk papa dafa laa li am na jigéen gu ñuul gu nekk sa béréb nangam. Ñun yoruñu ramli boobu. Ñun lépp luñ lay wax dañ la koy won ba mu leer ba nga teg ci baaram. Buñ lay wax lu ñëwagut, dañ lay wax ne day ñëw. Bu dee fay nga ñu lu ko jar, ñu wax la ban bés lay ñëw, ban weer lay ñëw. Yaa ngi dégg? Soo soxla heure ba tamit ci bés ba it ñu jox la heure bi. Lii mooy ramli. Ku mënul lii xamoo ramli. Kon baax na, demal. Kon ñun dañuy dugg àjjana de.
Waaw, beneen question mu ne nit ki nga nekkal te jubóowu leen, seen diggante neexul, nga bëgg ngeen jubóo. Mu ne est-ce que am na ci ramli solution boo mën a def ba yéen ñaar ngeen mën a jubóo?
Waaw, da ngay def ramli ba pare xool ndax ñoom ñaar mbar wàllu am-am moo leen boole. Bu dee waaw wàllu am-am la, nga régler leen ci problème mu am-am, nga jële yoonu am-am régler seen situation. Suba ñu mën a juboo ci wàllum am-am. Bu dee wàllu communication mooy seen problème, problème communication ngay topp. Ay dégg, ci ngay régler seen programme. Waaye bu dee wàllum kiñaanante la, mooy gis nit mu yor dara rek xol bi di bon, ci wàllu lumière ngay dem régler lumière bi. Su boobaa su gisee nit ki xolam dutu bon, dina mën a ànd ak ci li ko Yàlla jox, li ko Yàlla bind. Bu dee communication la, bu communication bi noonu, bu nit ki waxee dina ko d'accord. Bu dee wàllum am-am la, su boobaa bu gisee lu nit ki am, soo ko réglé, su boobaa dina ci mën a ànd bëgg ci li nit ki am. Bu dee wàllum coppeeku la, heure bu ñëwee ci kër nit ki gis lu gis fa lu mu fa musta bàyyi wala lu mu fa fekkutoon, waxtu bu ne mu ñëw gis fa yokkute be moo koy naqari, suba da ngay ñëw ci soppeeku foofu nga ko mën a réglé. Bu dee loolu nag sa xóotaay ci ramli mayu la nga mën a xam loolu. Maison 5 bi ma waxoon sànq, mbiri xaritoo mën nga ko fa réglé ba mu ne kocc. Waaw, bu dee ku nekk ci groupe ëtt ramli ba léegi rek, su defee seet woo ma, dinaa ko wax fan fan la war a jaar.